Ñoom ñoo xam nañu yëngatu, ça n'engage que nañu toj, dañu tojante ay bopp. Waxu APR man tuuti dama cee doy. Comme ñoom foog nañu ni kenn du tudd benn leader wala tudd kenn te ñu dénk leen réew mi, dañu foog ni toog di saaga nit ñi ak di kàcc mooy seen affaire. Nañu tojantey bopp. Ñoom moomuñu dëkk bi ba nit ñi du ñu jàngat seen situation comme ni ñuy jàngate situation Pastef, comme ni ñuy jàngate situation PS, comme ni ñuy jàngate situation APR, di manigance, di kàcc, di sosal nit ñi, di saaga nit yi. Foog ñu loolu da leen ciy génne. Dinañu folleeku. Waa PDS leen ëppoon arrogance fuuf, waa PS leen ëppoon arrogance fuuf. Yenn militante gox-goxaat yi ci parti yi ne ci pouvoir yi, réewande yi ñuy incarné du jàll. Mënuñu fexe ba gën a ëpp nit ñi authenticité ci biir réew mi. On est sénégalais pur et dur. Ëpp leen njëriñ ci askan wi, gën leen a jàppale nguur gi ñu foog ni ñu dañ koy xeex. Ñun ñooy jàppale nguur gi, gën a mën a contribuer ci fi suñu xam-xam ak suñu xel toll ci réew mi, gën leen a mën a contribuer économiquement, donte 100 francs la ñuy am ci réew mi, gën leen a mën a contribuer socialement, donte suñu doole matewu ko. Mais ku nekk ak sa métier. Dañu tàmm, ñii dañu nekk ci enseignement, ñii dañu nekk ci lii, ñii nekk ci lii, ñii nekk ci lii, ñii nekk ci communication, doon ay alerteur, comme ni mu amee ñu nekk ci communication doon ay dunguru. Mais bu fekkee da ngay féeti ci benn parti di sos, di manigancé, di yàq deru nit, di taf ay photo, di kàcc, foog ni yow nit ñi yow sa bis du ñëw. Yii ñuy manigancé ñoo xam nañu xeex, nañu tojante ay bopp ba xam dinañ tey nit ñi relater seen tojante bopp yooyu wala déet. Di Yàlla nañu continuer tojante ay bopp. Gis nga, nekk ci parti au pouvoir waru laa tax ngay def lu la neex ci manque de respect, ci fen. Te yow kilifay parti ba sax xamuñu la. Yow amu musoo bénéficier wu ci parti bi. Yow subordonné dong ngay doon ilaa yow mi diini, subordonné rek ngay doon ilaa yow mi diini. Yow sal bu la yëpp yaa koy def, yaay saagal nit ñi. Ba 5 xaw ma 4 mois xaw ma 5 mois dese leen, 4 mois sax moo leen dese. Ah, léegi nag ngeen bëgg ni da ngeen di tojante bopp pour nit ñi relater ko ut ku ñuy faral. Tojante leen i bopp, tojante leen i bopp. Gis nga base militant wu APR suuf suuf yooyu ñoo xam, parce que réew mi dafa am nu muy doxee ci wàllu sérieux. Wax naa ko fii kër ngeen banalise. Gis nga arrogance bi daloon waa PDS bi ñuy bi seen 2011, ñoom bi ñuy xeex arrogance boobu fii la ñu fekk. Mame Mbaye Niang mii nekk ministre tey bokk na ci Sénégal yi nga xam ay jeunes la ñu woon doon yéeg grille Assemblée nationale di xeex pour demander la justice et l'égalité ci Sénégal. Mu nekkoon xeex bu noble, ñépp bokk ci def face Ablaye Wade ak i gaayam. Maanaam gars yi Ablaye Wade yi dañu arrogant. Loolu moo dal waa APR yi tey ci seen ci surtout. Gis nañu ne ci gouvernement bi doon ay politiciens grawuñu de, parce que ay kilifa lañu, dinañu tolérer, dinañu muñ, dinañu accepter certaines choses, dinañu accepter critique. Mais ñi nga xam ne bénéficier wuñ ci sax benn dàllu carax lu dul toppee, ñooy dox di wër di saaga waate, di manigance, di fen, di monter. Ñoom defe nañ suba ba ngoon. Am na ñoo xam ni ba ñu juddoo ba xam ne ñu toll la ñu nepp nepp seen der, bàyyi koog waxkat yu bon yi. Dañu jël seen ay responsabilités pour taxawee seen rôle dans la société. Parti soppiwu leen, partisan soppiwu leen, par parle soppiwu leen, dañuy rester ci même ligne bi pour toute la vie. C'est pas facile. Noonu am na ñoo xam ne noonu la leen Yàlla bindee, mënuñu jàdd, mënuñu jeng. Mais bu fekkente ne nag ñoom foog nañ ni xoolal nañu tojantey bopp, Xalifa.
Mais El Hadj, foofu ban alerte nga jox population bi? Ndax bu ñu jàngatee ñoom seen situation, ñi ci doon tojante bopp ñëpp tey ponkal. Ñi ngi joxoon tey loxo di woon askan wi ñu ànd nañ. Bokk nañ Bokk nañ benn choix ki président tànn lañ tànn, Amadou Ba mooy suñu candidat, di ko xalamal.
Ànduñu. Ànduñu.
Est-ce que nekk
Léegi nag loolu après lan la ñuy won maam askan wi bu ci tenirul compte, deful attention, maam ndax du tàbbi ci seen piège?
Ànduñu. Waaye la ñuy piéger fekk na xam nga ku sam pecc saf moo fi xaar sa ndaat saay. Ñoom seen pecc safuñu, moo tax duñ fa xaar seen ndaat saay. Joxe loxe beeg juboo juboo lu geeg naxante geeg non, yooyu yépp ndaat saay bi la jëm, xaaruñu ko fa quoi. Pecc mi duñu xaar daaneel bi, ñun dañuy dem.
C'est-à-dire que mooy suñu bët tegu na ci laneen pour Sénégal génn ci gute bi mu nekk. Ñu jéem a jàngal nit ñi moral, jéem a jàngal nit ñi honnêteté, jéem a jàngal nit ñi bañ a teg dossier ci loxo doom, jarbaat, partisan, ñépp a ci yem. Il faut dénoncer l'injustice, il faut dénoncer li nekkul dëkk. Voilà la réalité. Mais doxalin politique bi am Sénégal li ñuy nax nit ñi, joxante ay loxo. Yow bu fekkonte woon ne ragaloo président Macky Sall, fu Amadou Ba jaa nga sànni ko xeer. Kon ñi ni ñoom dañoo ñime Macky Sall ba bëgg def face Amadou Ba, fu ñu leen di gëmee? Li daloon PDS 2011 moo dal APR 2023. Loolu moom mooy téeméeri dëgg te Yàllaa ngi màndu. Gis nga ñi jiite réew mi nii, yéene président Macky Sall mun na sotti de ci kaw nguur gi des ci seen loxo, mais xam nga ci lan lay tegee? Bu ñu continuer woon xam ne ñi ñu jiite ay nit lañu comme ñoom. Su ma ko waxee nag mooy ñi woote militantisme. Yow, ñaata nit nga gis, Moussa, ñoo xam ni ay liggéeykat lañu woon ci ay commune, maire ba ñu doon dunguru daanu ci élection yi ñu weesu, amatuñu liggéey, ñu transformer seen bopp ay insulteurs, créer ay plateforme Facebook ak YouTube uniquement pour saaga nit ñi ndey.
Suba ngoon.
Pour saaga Mansour Diop, pour saaga Pape Alé Niang, pour saaga Sëñ Saliou Gueye, pour saaga Moussa Sow, pour saaga Cheikh Omar Talla, pour saaga képp koo xamante ni bii yow da nga jub di demander doxalin wu jub ci Sénégal. Amoo benn métier, da nga doon dungulu benn maire, maire bi ñu gagné ko ci local yi passé, nga transformer sa bopp benn insulteur, créer benn plateforme. Moussa, joxante loxo gi ak nuyuwante gi la Sénégal yi gëmul, gëmuñu ko, wóoluwuñu leen ci. Arrogance boobu dal leen ci yu bon yi ñuy def nit yi, te seeni kilifa sax duñ ko yëg. Moo tax Yàlla day ñëw ak day ñëw ci nu ñu fooge woon, min haysu la yahtasib. Xam nga Ablaye Wade dafa dajeek Macky Sall ci Bourguiba bi, naan ndeysaan dama ko sax xaw a xeeb. Waaw, gis nga ko, ndeysaan mi ngi may jéem a affronter. Nekk te Yàlla nee na ko kii mooy sa Moussa, dina la yenu bu ci kaw daaneel la. Mais gis nga ki leen di daaneel 2024 mu ngi nii ñu koy gis te yàggul, parce que dafa am yu Yàlla nanguwul, dafa am lu nature nanguwul, dafa am lu jamono nanguwul. Bu ñu nekkee ci jamonoy insulte, yow waroo créer ay insulteur, waroo utal ay ndaw liggéey ci ñuy saaga nit, di fen, di manigancer, di def ay photo, di transformer ay propos nit pour intérêt politique. Nañu tas. Xoola na seen parti tas, nañu xaañante. Nuyoo bi ñun gëmuñu ko, maslaha bi gëmuñu ko. Xam nga lu ñu gëm? Sénégal na dox rek te dañu jubal.
Ndaat saay bi, ñoom seen ndaat saay daa am doole de. Te jamono ji ay dañ ko nar a inondé ak ay milliards. Ndaat saay bi dana.
Ndaat saayu kumba su dëgërul tas, te kumba su tas cib géew.
Gàcce.
Dung.